Nekk seen tur ak seen sant. Man la madame Ndiaye Antoinette, bokk ci délégué yi personnel hôtel Faidherbe. Comme ni ko sama collègue bi waxee sànq, defe naa duma ci sori ndax moom wax na lépp. Dañu nekk di liggéey pendant 17 ans. 17 ans de service du 2 jours. Ñu embauché ñu vraiment, ñu nekkoon ci suñu liggéey, amoon yaakaar ne dañuy liggéey ba jot suñu retraite, mais tel n'est pas le cas. Ba ñu jëndee, comme ni ko sama naataango expliqué, dañoo jëndaale jënd suñuy droit ne dañuy continuer suñu liggéey. Ñu amoon yaakaar lool, mais ba ñu liggéey ba am at, ñu ne ñoom dañuy defaraat. Te yaakaar naa ne defaraat nag am na lu ci loi wax. Ba ñu ne dañuy defaraat, ba ñu woowee dañ leen ne ah waaw, amul problème, nañu dem chômage technique. Ñoom ñu toog ne déedéet, bu mënuñoo dem chômage technique, dañuy dàq ñépp, dañuy dàq ñépp. Mu doon loo xam ne métit la, ñu dund ko ci liggéeyukaay bi. Boobu ba léegi nag, ba ñu jotee suñu préavis at lépp, bëgguñu def loo xamante ne day jalgati yoon, parce que dañoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi nga xamante ne yoon a ngi fi, ñu topp yoon lim ñu sant. Ba tey fi ñu toll nii, ba ñu xëy nañu ay ca jox ñu suñuy licenciement. Comme ni ko sama naataango bi waxee, li nekk ci préavis bi ak li nekk ci licenciement bi di nga du li nga xamante ne benn la. Motif économique moom la ñu bind ci licenciement, bind ci préavis bi construction, dañuy tabaxaat. Kuy defaraat nag, yaakaar naa ne war nga ne say employé dem leen toog, su ma defaraatee ba pare, am na lu ci yoon wax, nga jëlaat leen. Mais loolu yépp amul, parce que loolu la ñu yaakaaroon ne dañuy bàyyi ñu dem chômage technique, après ñu reprendre suñuy liggéey, mais tel n'est pas le cas. Léegi nag, comme dossier yi mi ngi fa mu war a ne, mi ngi ci ministère, ah ñu ngi woote daal wollu ngir gouvernement Sénégal taxaw ci dossier boobu ba nga xamante ne seeni njaboot duñu sànku. Sama naataango wax na ko sànq, parce que tey jii suñu d'accordee lii am, bu boobaa keneen dina jóge bitim réew ñëw jënd benn société buy dox ba pare, nga jël ña nga fa fekk nga dàq leen ne motif bi moo tax. Te yaakaar naa ne ñun sénégalais yi dañu war a xoolaat suñu bopp ci côté boobu, ndax yaakaar naa ne benn sénégalais war du jóge fii dem beneen réew jënd fa entreprise buy dox ba pare ñu ne la dàqal doomu réew mi, gouvernement réew moomu di ko nangu. Kon yaakaar naa ne suñu gouvernement réew duñu nangu te duñu seetaan. Dinañu taxaw ci cas bi ba vraiment ñëpp seen xol dina ci sedd. Pour vous dire aussi, personnel hôtel Faidherbe bu kenn kontaanu ci, 49 personnes seen xol seddul, ndax am nañu mbetteel ak njàqare ci lii nga xamante ni nii la demee. Waaw, dañ ko jaay parce que ki ko njëkkoon yor moom moo ko yor, ñu liggéey ak moom pendant 16 ans, plus de 16 ans, parce que ñoom ñii ko jënd un an la ñu def ak ñoom, un an la ñu liggéey ak ñoom. Ku bees ki moo ñëw jënd, liggéey ak ñun un an, bu wàññi woon sax mu neex, mais dafa dàq ñépp. Ci gàttal, ñépp la dàq, bàyyiwul kenn. Dañ ñoo licencié yépp, ñun ñépp, ñun ñépp. Te comme ni mu ko waxee, le 29 la ñu waroon a arrêté, mais ñoom dañu ne le 29 la ñuy tëj hôtel bi, dañuy dàq ñépp. Mais dañoo jëloon client ba le 20 22 mars, mais le 20 Ba problème mu feebar bi amee, finalement clients yi dem avant seen date. Ñun clients yi dem le 19, ñun ñu jot suñu feuille de licenciement le 20.